Gannaaw Sidi Diop ak Wally Seck, jafe-jafe yi nga xam ne jotoon na daal di dugg seen biir, ay liñ ci amoon ca, ñëpp doon jàpp ni dañ doon jouer film di ñu nax rek, waaye luñ ci mënti dégg, rivalité bu mag ñu bëri seetlu woon nañ ko ci seen biir. Ñoom ñaar seen jafe-jafe jeex nag ba ñuy tabaski. Ki nga xam ne appel la Sidi Diop def na ko Wally, yëkkati fa ay kàddu yu rafet rafet. Waaye mu mel ni waa kër Mariasine Maysa Bigué Mar, ñoom seen coow jeexagul ba tey, ndax ki nga xam ne mooy Mandiaye Seck, nekk doom ci Ousmane Seck di Faramareen, moom dafa daal di joxoñ baaraamu tuuma ak ki nga xam ni mooy Wally Seck, ñu gën ko xam ci le golden boy de la musique sénégalaise, nekk chéri Soxna Aïdara rek. Moom it daal di ko yëkkati ay kàddu di xamle ni Wally defalul dara ay rakam. Leneen luñ ci dégg mu waxaat ko mooy Wally dafa war a gëstu ay rakam bu baax a baax.
Même Wally aussi sama grand frère. Man Mandiaye maay wax ak moom. Direct télévision. Tegu ko ci yoon.
Ci tax nga ne tegu ko ci?
Da ko war a teg ci yoon. Man en tant que ambassadeur, da ko war a teg ci yoon. Foofu rek laa yem.
Wax ji nag daal di bëri, ku nekk daal di analyser jëmale sa boor. Ñiy jàpp ne Wally dafay defal ci mbedd mi bàyyi biir kër gi, ak bàyyi Mandiaye ba mu waxee rakkam bii di soxna nekk tamit jigéenu Wally Seck, Papa Thione daal di kon yar yëkkati ay kàddu ne man mii sax Wally Seck tale na ma ci këram lu toll ci 16h ba 21h ci guddi. Muy xamle ginnaaw loolu Ousmane Seck mi di bàyyi Mandiaye Seck génn itim di wax ne moom rafetluwul kàddu yooyu benn yoon. Mu mel ni seen coow li yemu fa, ndax tey ba ki nga xam ne wayjur bu jigéen la ci Mandiaye Seck daal dinay génn rek, Adamo publier benn publication di ñu ci xamle ne ko da doon saaga ndey.
Xulloo Mandiaye Seck ak yaayam, réew maa ngi yëngu, vocal yaa ngi toj. Mandiaye rek leel li ma yor dafa bëri de. Yaayam tey dugg na benn live rek di wax naan waaw Mandiaye sama doom ju baax la, nangam nangam, ndeke demeewul noonu. Nan déglu audio yaayu Mandiaye Seck ak Mandiaye Seck. Li ma yor a bëri, audio yee gudd nag, mais maa ngi ñëw live. Nan déglu bu baax yaayu Mandiaye Seck, nday soxna.
Maa ngi Mamel, Mamel laa nekk, maa ngi Mamel. Audio yi yëpp maa ngi nii dem léegi tegal ko sama papa. Li nga wax yëpp sama papa dina ko dégg bu soobee Yàlla. Yow yaa may wax lii, waaye Ousmane Seck du ma ko wax. Waaw, man sax mosoo maa respecté bi ma nekkee xale ba ni ma màggee, cër mosoo ma ko jox. Waaw, waaye man am naa ay ndey ci mbedd bi, jox nañ ma cër, jox nañ ma respect, xam nañ sama dëgg. Dinaa tegal lépp nag sama papa, maa ngi koy dem. Loolu neex waxal, dolli waatal yeneen audio.
Papa nday yow ak sa papa, sa lëfal nday yow ak sa papa.
Yaayu Mandiaye.
Déggoo ma, sa lëfal nday.
Nday soxna yaayu Mandiaye.
Yow jur la yàq tuun la, parce que yow doomu xaraam nga, dangaa toj sa lëfal nday, tekki woo dara démb ak tey, amaloo ma njariñ. Kattal sa caapa nday, man maa ngi lekk, maa ngi naan.
Yaayu Mandiaye.
Fu nooy maa ngi dund. Sa lëfal nday yow ak sa papa, seen caapa nday, demal yóbbul ko audio bi. Yaa ak sa papa.
Ousmane Seck lay saaga ya papam.
Ngom. Demal yóbbu audio bi. Sa lëfal nday yaa nekk ak caga yi, maa ko wax ba mu neex. Tegalal mareetu, tegal ñépp. Cagala yaayam cagala, dañ leen di katt mareetu ñuy macc dataam, nga di ko katt di umu. Sa caapa nday maa la ko wax, sa lëfal nday, demal tegal sa papa, yaa sa papa seen tuunu nday bu ñu weer ci naaj bi. Sa lëfal nday, te boo ma yéegloo Xaadim Rasul xam na ne fu ma la fekk dama lay toroxal ci Ndakaar. Barke Ahmadul Xadim, yow xam nga sax li ma la wax, te dinaa la toroxal. Yow xam nga ne man dinaa la toroxal. Demal yóbbu, yónnee ko Seex Sekk su li lëfal nday na koy ngom mu déglu audio bi. Vas-y, sa caapa nday. Njëkk a nekk ci internet bi, weer la, yàq la, kat sa caapa nday, génne leen, toroxal leen, ubbi sa lëfal nday, dem topp caga yi. Waaye moom gis na résultat am. Demal yóbbul sa papa audio yi léegi léegi. Sa papa woo ma, ma tepp seen job nday yéen ñaar. Vas-y.
Waaye ku soxnaam soosu daal dinay génn, moom ay soxna Ousmane Seck nekk yaay ci Mandiaye, di wax ne loolu am na 4 at audio yo bi mu ko génnee, ndax moom dafa jote woon ak doomam, xolam naqadi, mu yëkkati yooyu le kàddu.
Man la yaayu Mandiaye Seck. Adamo, yow laay waxal. Yow Adamo, dama bëgg nga régler te nekk nit. Gis nga audio yooyu ma audio Mandiaye Seck am na 4 ans. Sama doom am naa droit mu def lu ma neexul, ma wax ko ko, woo ko, wax ko ko. Xaw ma foo leen lijjantee audio yi nag, ndax bëgg a yàq Mandiaye, parce que Mandiaye tudd na magam Wally Seck, ngeen bëgg a ubbi seen làmmiñ, àdduna bi ku nekk di wax. Yow Adamo, yow laay waxal, yow Adamo, guerre bi man ak yow ñoo ci des, maa la gën a yegg, gën laa sës. Boobu ba tey bëggumaa wax, maa ngi toog jàpp sama njàmbur. Yaa ngi may dégg?
Mandiaye sama doom la, am naa droit mu tooñ ma, ma saaga ko. Audio yi am na 4 ans. Adamo rek leel te nga nekk nit, bàyyi nit ñi ngay yàq, bàyyi doomu jàmbur yi ngay yàq. Yàlla ngi lay gis na.
Ñu déggaat ko mu def beneen sortie di baalu ñëpp àq tey baalu askan wi. Mu mel ni baalu àq boobu du moom rek, ndaxte Mandiaye itim génnaat na baalu réew mi ñëpp àq baalu, ndaxte seeni fans demoon na ba commencé jur loo xam ne buñ ci jugul dana daal di indi beneen ñaawteef. Ndaxte Mandiaye yamul ci Wally, dafa joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy Kéba Seck mi xamle woon ne xale yi moo xam Mandiaye la, Bambali wala Wally, mu doon wax ne amuñu kilifa. Mandiaye daal di koy tontu ne ko papa, li nga xam ne histoire kër la, problème mu kër, ndax yére yi tilim yépp ci biir kër lañ koy daal di rek fóotee.
Ñu ànd ak Wally dem Louga tëgg seen concert. Bi ñu ñëwee, ku ma ci woo doo ma jël, déggatuma leen téléphone.
Mais est-ce que rôle am mi ngi ko doon def en tant que manager? Mi ngi ko Est-ce que rôle am mi ngi ko doon def?
Comprendre nga? Xaaral rek.
Mi ngi ko waroon defee moom.
Lépp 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 lu ñu mës a def, man maa yëkkat sama xaalis, maa ci ànd dox ci. Da ko yow xam nga Yàlla daf may dimbali man.
Bu baax a baax.
Waaw, Yàlla daf may dimbali. Am na ñoo xamante ne xëy na dañuy yëkkat seen alal di ma ko jox. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nag, comprendre nga? Mais bi ñu jugee ñoom Louga, ku ma ci woo téléphone doo ma jël. Fur et à mesure laa leen gis ñuy ànd ak Wally di nekk foofu, nekk foofu, ba ni ma déggee ni Wally may na ko oto, xaw ma, je sais pas, xaw ma.
Waaw, loolu dégg nañ ko fan yii ci ginnaaw.
Waaw.
Mais même pas loolu sax, ci programme boobu rek, est-ce que rafetul woon nga bokk ci programme bi, jouer première partie wala?
Moom laa lay wax.
Voilà.
Man suñu ma woon sax ne ma yaay def première partie, ah man kat ma mën a comprendre. Mais woowu ñu ma téléphone, jotuma kenn. Papa Mbaye du ma bàyyi ma fenn. Ñi ma doon nekkal ñëpp xam nañ ni mu demee. Comprendre nga? Man mosuma toog ci télévision sax wax yenn wax yi.
Te pour préciser, yaa ko jubalewaat ak Wally.
Waaw, après tey nga tourné wor ma.
Ñaaw na.
Ñaaw na.
D'accord.
Na rafet. Àdduna na lépp rafet.
Léegi projet bi lan la woon?
Dogo, bu la àdduna jaral mukk nga jaay sa ngor. Bu la àdduna jaral mukk nga jaay sa ngor. Nit da ngay am dignité, am fulla, am fayda. Lu ñëw nga xam ne Yàlla la.
Baye Sall, pour fàttali leen, moom moo nekkoon manager Sidi Diop.
Sidi Diop nekkoon na fi, ouais.
Après manager si Mandiaye.
Actualité yëpp.
Te moom moo ñëw vers moi, man daw ma vers moom.
Moo ñëwoon pour liggéey ak yow.
Waaw, moom fekk sama kër na ma dama bëgg a liggéey ak yow. Comme man liggéey rek laa gëm, man ko aca ñu liggéey. Man du ma tooñ, man du ma tooñ doomu aadama. Su ma xamee ne maa la tooñ sax, su ma la jégalul du ma am jàmm. Na rafet, àdduna na lépp rafet. Sénégal la ñu nekk, dañ fee nekk, màgg fi, juddu fi, màgg fi, war fee am ay njaboot. Suñu doom yi bu ëllëgee na waxtaan wi rafet, na lépp rafet.
C'est très important. Alors après projet bi, sa digganteeg Wally ak liggéey bi fan la toll, fan la mujj? Parce que dañoo yaakaaroon ni que ñu bëri.
Ñëpp wax ni Mandiaye gannaaw ba mu waxee Kéba loolu, moom it mënoon na daal di woo magam, ñu wéet toog seen biir kër régler seen problème. Mandiaye di xam ne ni Wally dafa nekk nit koo xam ni dafa daal di xat, bu ko wooyee mën na ko bañ a jot, te ba mu demee këram di ko seet dañ ne ko Wally dafay daal di nelaw. Mandiaye di xam le ni moom bokk na ci ñi gën a respecté Wally ci biir famille bi, ndax bu tabaskee wala korité wala lu mu mënti dugg, moom dafay dem daal di koy seeti ji. Keneen ki daal di koy feelu mu nekk Bambali. Bambali di nekk doom ci Mapenda, ba tey ñu nekk ci biir Faramareen gi. Moom mu daal di génne benn clip tuddee ko Tilala, daal di ciy delloo njukkal ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Ñuy laaj est-ce que problème mu famille warta mën a yem ci biir kër ga ñu réglé ko fa, que muy génn ci mbedd mi ku nekk di leen xamal? Ndaxte bu ñu xoolee ñooñu nga xam ne ñooy waa Sekkeen ak ñu gën leen a xam ci Mandiaye, kuñ ci dégg muy Kéba, Wally Ballago Seck, Bambali, Mapenda ak keneen ak keneen, parfois seen yenn lënc lënc yi dafay daal di dugg ci réseaux sociaux yi ba ku nekk daal di ci jot ba mën cee wax. Ndax bu yàggul Bambali amoon na fi problème ak benn ndaw ci problème mu doom, ñëpp daal di ciy jot. Ñi ci wax nag di xamle ni problème bu amatee na yem seen biiri kër, ndaxte lépp lu ñu mënul defar ci mbedd mi, ci biir kër lañ ko mën a defaree. Waykat boo waxoon ko fi ne yére yi tilim yi ci biir kër gi lañu koy fóotee. Mbégte la ñuy am di ànd ak yéen saa su nekk ci 221 Dakar. Tey lañ leen indiloon ci Actu People, dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm.